Xamante ni moo di Petit Palais. Leneen tamit loo xamante ni ñu baaxee leen ko mooy nii may àddoog yéen. Voilà, am na kuy génn, am na kuy génn ci kër Ousmane. Kii kan la? Ah, les gardes rapprochés de Ousmane Sonko, les gardes rapprochés de Ousmane Sonko, garde ya. Ah, Ousmane egsi na. For naa ko ci wewu mbay, nee na ko nan ko jëli ji. Garde rapproché yaa. Voilà, garde rapproché. Waaw, wax na ko dëgg nag, wax na ko dëgg. Bu leen buux boy yi, bu leen buux boy yi, bu leen buux boy yi. Wax na ko dëgg. Ousmane Sonko ngay yegg si, Ousmane Sonko yegg si na. Garde rapproché yi génn nan. Ousmane Sonko ngi, Ousmane yegg si na. Ousmane Sonko ngi nii ci oto bi. Voilà, Ousmane Sonko est là. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mi ngi nii ci
Sonko ngi noonu.
Man maa ngi nii rek ci quelques mètres. Mën naa ni bokk naa si ñi ko gën a jege nii may ànd ak yéen.
Mais leen ko.
Jërë ngeen jëf patriote yi, jërë ngeen jëf.
Waaw.
Jërë ngeen jëf patriote yi. Sonko rek. Merci beaucoup. Porte bi la wala. Amis très chers internautes, ñu nekk duñu suivre en direct ci Feeling Dakar, Ousmane Sonko daal dinay egsi fii nga xamante ni moo di cité Kër Gorgui. Voilà, egsi na nii ci buntu këram. Ousmane Sonko ngi wàcc ci oto bi. Voilà, egsi na fii ci cité Kër Gorgui. Patriote yaa ngi koy wayal naan ko prési prési lay dégg. Voilà, yéen ñi nekk duñu suivre en direct. Ay waay, dimbali leen ñu. Acca acca, ah, c'est bon. Fàttali leen rek ni honorable Cheikh Bara Ndiaye. Jël nga, yaa ngi am oto bi. Demal, waa demal yaay, soo paree nga doog di wax.
Da ngeen di aligné la presse là, la presse. Da ngeen di aligné.
Ñu rek. Grand, oh grand, xoolal bi mu ngi ci gannaaw di ñëw.
Acca, mi ngi nii, mi ngi nii Ousmane.
Presse, waa presse, nee na ñuy ñëw. Sonko mi dem leen ci ginnaaw, mi ngi ñëw, mi ngi fee.
Oto bi kan la?
Ah.
Oto bi kan la?
Ban si? Non, bii du moom, du moom, du moom, mi ci ginnaaw, mi ci ginnaaw, mi ci ginnaaw.
Voilà. Amis très chers internautes, particulièrement yéen ñi nekk duñu suivre, fàttali leen ni rek fii. Ah, Sonko.
Non, du bii, du bii, mi ci ginnaaw, mi ci ginnaaw, soxna si.
Nañ taxaw, voilà. En vert. Voilà. Jibi Gueye Ndiaye mi ngi nii egsi. Ousmane. Aca, Jibi Gueye Ndiaye egsi na. Yaay, fii dafay xat, nanu muñ. Fii moo xat.
Waa Feeling Dakar, seen liggéey rafet na waay.
Jërëjëf, jërëjëf. Kër gi moom la. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk duñu suivre en direct fii ci Feeling Dakar. Voilà. Ousmane. Jibi Gueye Ndiaye ngi nii. Jibi Gueye ma ngay defal protocole bi, nee na Ousmane a ngi ci ginnaaw. Ah, lii noonu.
Ousmane Sonko mi ngi ci ginnaaw di ñëw.
Ah, déet déet déet.
Waaw, fii dafa fees del del actuellement. Acca, ah, Ousmane Sonko yegg si na fii ci këram, cité Kër Gorgui. Mu nar a fanaan guddeem gu njëkk fii ci këram. Amis chers internautes di nekk di ñu suivre, vous rappelez juste que Ousmane Sonko, ginnaaw ba ñu ko dàkkee ci poste primature ba nga xamante ni fa la nekkoon, lii may àddoog yéen nag, moom Ousmane egsi na fii ci këram, cité Kër Gorgui. Voilà, il est là. Gis nañ honorable Cheikh Bara Ndiaye mi ngi fii, Waly Diouf Bodiang mi ngi fii, maître Ngagne Demba Touré mi ngi fii, moom mi di Jibi Gueye Ndiaye egsi na, chef de protocole bu Ousmane Sonko. Aha, Ousmane a ngi, Ousmane Sonko est là. Ousmane Sonko egsi na fii ci cité Kër Gorgui. Voilà. Dana ñu puus. Aca, egsi na. Mais wax demal xool, dem leen wax leen ñu may la. Na fii laay taxaw rek. Aca, egsi na. Ousmane Sonko egsi na. Gaawal balaa muy yegg. Waly Diouf génnaat na. Waly Diouf génnaat na. Waly Diouf Bodiang. Maître Ngagne Demba Touré. Lu mu wax mënoo dugg.
Michel yëpp ngi ci biir.
Jean Michel itam egsi na.
Na dàq ñëpp changé ñu woo waa APR nañ ñëwaat.
Amis très chers internautes, particulièrement yéen ñi nekk duñu suivre. Aca, Ousmane Sonko est là. Yaay, am nga image yi.
La présence d'Ousmane Sonko comme quoi.
Bàyyi leen ñu, dimbale leen ñu.
Waly Diouf Bodiang dugg na ci biir, ñu ngi wax aussi Cheikh Bara Ndiaye.
Voilà, nii nag may ah doge. Aca, Ousmane Sonko egsi na. Waaw, Djamil Sané, Sané itam mi ngi fi. Maire Liberté 6, Ousmane Sonko est là. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko egsi na. Yaay, yaay, ndax yaa ngi am image bi? Soxna Khady Kébé la. Soxna Khady Kébé egsi na. La première dame de Ousmane Sonko est là. Waaw.
Saay mu ngi soog a opposant, incha Allah.
Amis très chers internautes yi nekk duñu suivre, nii may àddu ak yéen, Soxna Khady Kébé nga xam ni moom mooy première dame Ousmane Sonko moo wàcc léegi ci oto bi, ñu daal di koy tëjil mu dugg. Voilà, Khady Kébé, madame Sonko na def boo bëgg-bëgg na la, kenn du yéen, kenn du yéen. Acca, fàttali leen rek ni madame Khady Kébé, la première dame de Ousmane Sonko, madame Sonko, et c'est elle-même qui vient juste d'arriver comme ça. Egg na.